Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki iftah li warzuqni kulla ana dayqi ajran ajilan bi bishri mahmadin hatta aqtuma di lahartana كسر جوعي طوى وحمني وقني أذر وتلبس مسكنا كالسماء والأدي والهواء بلا مشاكل مسكون أجيب بسر من حسن دي محمد وتلي فاهم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Incha ñëpp waa al Abdul Xadim ak waa al wal Xidma ci ziar bu baax a baax. Xam naa lañ doon waxtaane ci xasida yi ci baat yooyu nga xam ne am na wuute ci version yi nga xam ne mooy musax yi nga xam ne feeñ na yo ma miinoon ci bu yàggu nag ak léegi. Loolu ñu xam ne nag loola luñ ci jublu mooy balu xel danse bi am ci soppiku baati xasida yi, ndax dañuy wax ne am na ci yenn xasida wala xasida yoo xam ne ab baat wala aw bayit mooy centralu secret ba, ndax du rek mbindum arab mu rafet moo xam ne moom ci ab baat manqué woon sax ñu mën ko ca mottali, waaye day def ne secret la, maanaam léegi secret la boo xam ne dañ koo nos, araf wu ca manqué wala baat day jeexital ca secret ba. Nga xam ne kon am na xasida yoo xam ne benn baat moom mooy centralu secret ba. Loolu sax xanaa kon day niru la Sëriñ Basiiru waxoon ci xasida gam doon wax di wax secret yi awraad yi gaa yu baax yi, di wax ne am na ci ñoo xam ne benn phrase, benn jumla moom mooy secret ba, wala benn baat mooy secret ba. Nga xam ne sax nga xam ne loola day mel ne moom it noonu mu amee ci awraad yi, nga xam ne benn baat wala benn jumla muy benn phrase moom wala aw say moom lañ teg sëpp ko fenn, wërale ko ay say yu bare bare nag jublu ca wenn wa. Ni nga xam ne julli salaatul wusta moom lañ wax ne moo tax ñu julli, waaye suñu Boroom da ko dugal ci biir ay julli, nga xam ne genn julli la dugal ko ci ñeenti julli, maanaam ñii ne mooy bu njëkk ba, ñii ne mooy tisbaar, ñii ne mooy takkusaan, ñii ne mooy timis, ñii ne mooy gee. Moo kon loolu kon dana jooni ñu maanaam kon ci ñëpp ñu fonk waxtu yëpp ndax jot julli goowa. Kon ci xasida yi noonu la, maanaam am na ci secret yoo xam ne baat ab baat rek la, boo ko xamoon daanaka coono ya ngay am ca xasida ga daanaka mën ko caa am, mën ko caa bañ a am, wala boo ko ca amee da nga jot dëgg dëgg mbir ma. Loolu moo taxoon may wax danse soppi baat yi yeeg soppi araf yi yeeg ak waccaxandi ku ci dara. Waaye nag loolu maanaa bu mu tax nag sëñ Ahmadu na Jóob moome soppi ca xasida yam bindoon dara, ndax awma sulta autorité, awma ko ci xam-xam beeg ci dayo beeg ci lépp rek, awma ko ci naan toog rek naan xasida sangam mi ñëw naa ci bar sangam, waaye copie bi wala version bi miinuma ci baat bi. Loolu faaw commission scientifique boo xam ne dégg làkku arab doyut, mii noon xasida yi moolu jëkk yëpp suñ ko mënee am ñu dajale ko fenn ñooñu gis ko. Bu ñu mënee am mbindum Sëñ Tuubaa muy original ba ñu am ko, wala mbindum mag ñe ko misaal ku mel ne si am Jaxate xam ne baaxoon na ko bindal li ci ëpp bind moo ko sotti, ni ko si Modou Xëy Jaxate nettale sëñ Masamba moom it nga xam ne li ëpp ci xasida yi mbindum loxoom la, moom it moo Sotti. Misaal nga xam ne loolu la ñuy tuddee su maanaam justification des textes, taqiqul nusuus, vérifier texte bi ba xam texte bi diwa ko moom moomu ko, xasida gi diwa ko moom moomu ko, baat yi ca nekk ndax diwa ko moom moomu ko, ndax benn saay-saay wala benn waay ju bëgg caaxaan dugalu ca soppiwu ca baat. Ni ki benn jàngat xasida waxoon ne ma kat na ma war ngeen a jóg de, ndax ma daa de nooru daare ni day soppi nañ yaa naafi an, yaa naafi an, yaa naafi an man, yaa naafi an man lam yëkku nu saajida, yaa naafi yan, yow borom bi nga xam ne yaa ma dàqal ku dul sujjóot, ku dul julli, yow Yàlla dàqal nga ma ko, du teewee sama keppaar. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon, moom lañ miinoon ca nu sax bu jëkk ya, version jëkk ya, téere yi ñu mooloon bu jëkk, loolu ci miinoon. Jàng xasida boobu ne ma ah léegi day gaa yi ñi ngi koy soppi ne naan yaa naafi an man lam yakunu saajida, yow mi nga xam ne yaay jariñ, yow Yàlla mi jariñ ku dul julli, ku dul sujjóot. Xam nga kon loolu baat bi technique la. Yaa naafi an, yaa naafi an ñoo tolloo ci buñ ko dee peese ci enro. Kon moom bu ci duggee communauté ku doon xasida bu jëkk daaw ko yittewoo bu jëkk du ko mën a xam. Loole sëñ Modou Diop nga waxoon ne géntoon nga ku baax mu naa la nelaw Moustapha moom fonk xasida yi. Xam naa noonu jàngkat yëpp nag wax dëgg Yàlla xasida yi noonu toppuñu ko woon di topp mool bu génn bu yees ñu am ko xool ba xam boo ko amutin ci nga jël ko jàng ko. Ndax man baaxoo naa xasida gu ma gis gu ma xamutoon danaa jël, dana moo gisee fenn danaa ko jéem a jël gaaw durus ko gaaw, xam ne moom nga xam ne bu ëllëgee bu ca dara soppi ko ma man caa takk dara. Loola daanaa ko def ba tey jii maa ngi koy def. Nga xam ne mos naa wax ci wenn waxtaan ca dunya wax ne kat ñi alal yi génne asaka waroon nañ asaka kay ñu jël ci lenn ab partie, ab xaaj boo xam ne dañ koy jagle jënd ko ay xasida, ay dolli xasida yu mag yi, majmuwa yu mag yi, jox ko jàngkat yi. Jàngkat yi yittewoo la na jàngkat yoo xam ne moom ba tey dañoo xamagul xasida yi lu mu doon. Yaakaar ne xasida moom daal mooy sawqeeg mooy daal diwaan naar yi rek, way yooyu ñuy way, waaye xamuñu dëgg-dëgg xasida dëgg-dëgg, dimension métaphysique bi, dimension mystique bi li ci nekk ci ay secret rek, ak it dimension philosophique bi xam ne moom léegi ku bëgg a xam Sëñ Tuubaa ci xasida yi ci nga xam ne, waaye doo ko xamee ci ay masaalik ak ay jawhar nafis ak sixaar ak yooyu moom téere yi xamle la li fi newoon, waaye téere yi nga xam ne li nga xam ne xasida yi nag mooy xamle moom gisinam. Loolu ba tey jànka yu bari maa ngi koy lancé léegi, am na nag ñu koy jéem a mi xaw a ubbiku ci ñenn ñi, waaye ba tey des na ba tey te sama thèse boobu ba tey leeragul ci nit ñi, ndax jombul maanaam jumtukaay yi ñuy mën a xamee xasida yi man koo interpréter, man naam dafa dajewul ci ñu bari, te la ci jiitu mooy tasawuf. Kon kat sëñu ma waxuma ne kon kat dañoo war a soppi maanaam lu mel ne xasida yi nga xam ne maanaam léegi am na ay baat yoo xam ne xawma ko woon ca nday ya ma gisoon, waaye du ndeyu ca dëgg-dëgg mooy cosaan la, gisuma ko, waaye damaa gis ne daal lu tax xasida gi di soppi ko ba càgg ñu mel na nga ba càgg ñu baat yi soppi ko, lu tax? Xam nga axiru sama daa gis jamono si ja Fatma jamono booba ndaw laa, waaye bu sax amuma lu ma jëndee xasida yi boobu daanaka. Maa ngi fàttaliku rek minul ba xadim bu xonq boobee ba naar bindoon mos na maa ñëw ak gàmmu njëriñ kii dama ñëw ci jàggi tëri di xool rek bii ñaata ku waaye ne ma xaw ma 400 400 bëri ci man la boo lool, nga ne boo mënu ma ko jënd booba ma daal di sëgg daal di rusaanu, waaye booba danaa seetloo naa booba nga xam ne Aaxiru samaan, ma xool gis duñ ci bind dara, dañuy bind aaxiru samaan rek noonu mu jeex. Ma dox ay at ci ginnaaw ba ci 80 nangam yow ma gisaat xasida yi ñu ko mu at ma romb di kii, ma gisaat ñu wax ne di Cheikh Khadim. Ah waaw, li moom lu mu doon xasida ma daal gis ñu ak mool amutoon adresse, tey ñu adresse ko kenn. Maanaam loolu sax du yitte ci man, waaye xam naa ne kon ndimbal loolu Yàlla, kenn ku nekk Yàlla dalay xeer ci dara, mën naa am dala ciy liggéeyloo, mooy tax mu li ñuy wax loisir. Waaw, loisir, xam ne sa loisir yow moom mooy loola. Xam naa loolu rek la, rek la. Kon nag du ne rek kenn moo xam man la wala keneen ku man di doon, amul autorité nag ñu ne kat te xasida sangam kat dañ ko war a soppi sangam, soppi nangam ngir ne moom miin si woon nangam. Loolu xam-xam nanguwu ko. Kon loolu ak leeral la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.